I don't speak Wolof. I don't speak Wolof. I don't speak Wolof. Français, français, français.
Lii waa lii lan la yow?
Oustaz, lii da la ñuy wax lili. Ah, sa guddi moom mooy bazar de taata mi ci direct yi.
Waaw kay, Yàlla bu guddi am nag.
Kii de moo tax Sénégal fàtte ni dañoo nekk ci corona. Kii de moo tax Sénégal yu bari fàtte ni ci réewu diine la ñu ne.
Le pays de Cheikh Omar Foutiyou Tall.
De El Hadji Malick Sy.
De Cheikh Ahmadou Bamba.
De Seydina Limamou Laye.
De Baye Niass.
Kilifa diine, kilifa aada.
Mais c'est honte.
Ak ñu baree bari ñu doon sensibiliser gars yi, gisatoo ci kenn. Ñu bari wàcc nañ seen yoon, ñu ci beneen yoon.
Déglu, déglu, déglu.
Mais attends.
Lan moo xew?
Ki may seen.
Xanaa jokki co porte parole du peuple.
Non, du dëgg.
Pourtant moom la de.
Mënuma koo gëm.
Kii de pourtant bi rangu nekkee fi di wane ay taatam matin, midi, soir, moo ko taj wax ko boppam.
Comme tenue bi ma sol moo leen neexul woon, dootoo leen ko gisati.
Sa soirée intéressé wuñu. Li ngay wax intéressé wuñu. Li ngay sol tamit intéressé wuñu. Taat bi nga bëgg jël ñàkkal ko valeur ak forcé bi nga ñu bëgg forcé sa bopp moo ñu tax réagir. Kii ak li mu fi waxoon lépp fii la mujjee.
Moo jaaxal ñépp.
Man de damaa rus, gàcce dima bëgg a rey.
Wax leen, est-ce que mën naa si mi?
Rangu ku la bàyyi taxawal ñu régler situation bi ba pare rek.
Déglu, déglu, déglu sama.
Non mais qu'est-ce que c'est que ça?
Pourtant da ngeen a nuroo sax.
Waa man tey maa gàddaay baa ma décédé noppalu.
Déet, ëpp naa def. Taxawal, assumer rek ses responsabilités.
Sama compte bi lañ piraté woon. Sama compte bi lañ piraté woon.
Waaye waxi ruube la.
Jaw, kii de moo tax gars yi di reyante sa guddi.
Kii ak gàttaayam bi mu mel ni kanaara.
Moom la kay, xanaa dafa spécial laa foog.
Vraiment gisuma lu spécial si moom. Waa léegi moom lan la ñuy apporter?
Laaj naa la ko, yow mi fa nekkoon.
Bu dee taat rek, on en a plein.
Lii lépp nag am jot moo ko waral.
Yal na Yàlla yombal aw xëy ak aw gont. Jot bu bëri baaxul.
Déglu.
Bëgg taat rek moo tax ñuy tëb di dal nii mel ni benn ñebe si cin.
Xëy na ay tat da ko ko jaral.
Taat rek jar na lii. Ah adada. Dootoo jarati tustu, da ngay jaay ñàkk kilifa rek. Yàlla weer na la ni géej.
Pour moom bëgg bës tax na mu wàcc yoonam.
Buzz une semaine tax nga yàq toute ta vie.
Mbete jiwan.
Sam nga sa bopp ni J1 2016, kenn soxlaatu la.
Sénégal nag dañoo baaxoo li am fi bës dafa yomb trop.
Sénégal golo gu jóg ñu teeru la, may la importance boo amul. Di accueillir ay prostituées comme des stars.
Nga ni?
Di accueillir ay prostituées comme des stars.
Vraiment mon pays va mal.
Silence.
Après?
Après y aura des seytaane qui diront.
Ay zal ni nga def jaw noo ko mënee alors que lii.
Ndax lii moom njaaloo ñoo bokk àtte.
Lan moo ko fi jar?
Waaye nag comme àdduna léegi mu tukki, lu waay def boppam.
Ku la bàyyi nga nekk fii di jooy. Noppi miig noppi laa am ma may la meew. Naanal, naanal te nga noppi laax. Ñu bàyyi xel kon suñu maam mën ngaa def ñaan.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا